Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. On jaaraama, yimɓe aduna Allah fof, on salminaama, on ñalle jam. Miɗo salmina on, miɗo leydi Gambi, Banjul, inde an Alfaajo Eji Jallo. Ko weltaare men o haalande ɗi, ko hakkunde Muhammad Buhari e Adama Barrow. Ko woni ɗum ɗon, ɓen fof ko Allah o joɗɗini ɓe toon. Annde élection aji ko heeɗen tampere nder leydi ko arno fof ko heeɗen. Muhammad Buhari ko Allah jonninomo ɗum, ɗum ko Muhammad Buhari ko Allah jonni mo ɗum. Mo jogii heere laamu. Kono ko Allah waɗi ko, hay gooto waawata ɗum ittude. Annde hay Barrow, menen, min jooɗi yimɓe Gambi jooɗike nder duuɓi 22. Ɓe heewi, ɓe tampi, ɓe faala changement. Politicien ɓe ɓen fof alaa hay gooto e maɓɓe waawɗo ittude Yaya Jammeh e nder jullere nde. Ɓe fof ɓe ari hannde, ɓe fof ɓe mottindiri, ɓe waɗi huunde wootere. Ɓe yaltini Yaya Jammeh. Ɓe yaltini Yaya Jammeh, kono hannde ko Allah o jonni ɗum Adama Barrow. Sa yi sa hannde, ko ono, sa yi Adama Barrow ko hiili ɗum, ko barke Allah Muhammad Buhari. Muhammad Buhari kadi ari walli toppitike hooti heen, toppitike hoɗen, toppitike ɗum. Kono menen min kadi mi walli Muhammad Buhari. Kono mo yoɓi men, kono mo jaaraama kadi, kono ko Allah waɗi ko, hay gooto waawata ɗum sansude. A faami ko mi haali ko? Ko Allah waɗi ko, hay gooto waawata ɗum sansude. Kono leydi ndin kadi ɗo, Barrow, fen ɗo ni, Barrow kan ko arsiki, kanko jeyi yimɓe ɓe nder Gambi de. Ko kanko jeyi yimɓe. Politique ko weɗi ndi ɗo, ko kanko jeyi yimɓe ɓe nder Gambi fen ɗo. Mo annda aduna ni wiide, mo a mbi, an a janngi, a janngi university, a wi an ka professeur, an sa wi ko docteur degree, sa ari wiɗa ɗum ɗo daroto en, annda ɗum ko sama kala. Heede laamu wona sama kala. Laamu ko Allah jonnita laamu. Na argo yaha ko mantagol. Mantagol ponso yalani yaltinade social media haala ɗum ɗon ni Allah jonniraani ɗum. Woni ɗum. Waaw. Assalamu aleykum. Ɓi tan wolof laa leen di nekk di waxal nii daal wolof. C'est réew mi Gambia ak Nigeria, Muhammad Buhari. Président Nigeria bi fu mu ne noonu, Muhammad Buhari si boppam sax, xam nga, moom Yàlla rek moo ko ko jox. Yàlla moo ko may loolu noonu, lu mun a defi naa Buhari lu soo gisee gars yi sax, soo gisee ñu ngi ñëw, Nigerian si ñu ngi nekk protesta, because nga xam ne foo toog réew mi biir Nigeria amul prisoner, amul political prisoner. Muhammad Buhari si boppam sax moom amul benn problème, moom dafa calme. Waaye xam nga nit ku baax du dee sonal doomi aadama. Moom soo gisee fu mu nekk ne, su gisee fu mu jógee réew mi am bi sax biir Nigeria, sonalul kenn, definul kenn. Moom dafa bàyyi sax, dafa bàyyi population bi ñu ngi nekk di def lu gaay war a def nii daal, mu ngi xool gaay. Waaye fu mu nekk nii daal, nga gis ne politiciens yi ñu ngi nekk di jógeen ay, ñu ngi nekk sponsor, ñu ngi nekk ay supporters yooyu noonu, di jox xale yi xaalis yi, di ñëw bëgg a yàq réew mi. Waaye gaay yi mënuñ si dara. Waaye loolu kay Yàlla lu mu si def, doo ko mën a xam de change, xam nga. Même yaa ngi comprendre suma wolof, ma leen kenn di waxal si wolof language bi, xam nga. Waaye Yàlla lu mu defal Muhammad Buhari daal, ak Adama Barrow si boppam sax, fu mu toogee ne biir Gambie fii, ñun toog nañ si réew mi fii nii, doomi 22. Benn, gisuma benn politicien bu nga xamante ne, moo xam ne moom moo gën a, moom moo mun a génne Yaya Jammeh. Boobu amul. Even Halifa Sallah toog na fi, try na, munut ko. Ousainou Darboe tax de tax na munut si dara. Ak kii nii foo xamante ne, Mai Fatty sax munu si. Hamat Bah munu si. Ñoom yëpp munu si, munu koy génne, xamul naka leen ko def. Waaye Yaya Jammeh xam ma bopp daf leen dee nekkoon di use. Waaye fu mu xamante jaboot fu ma nekk leen di waxal nii lay daal. Da ngeen di war a xalaat, Gambien yi foog ngeen war a xalaat foo leen jógee woon do ak foo leen jógee woon, foo leen fu mu nekkoon naxar yaay, naxar yi, naxar yi, naxar yu amoon biir Gambie foofu noonu. Foofu ngeen waroon a understand, ngeen xam ne 22, 20 at, 22 at, Yaya Jammeh mu ngi leen di toog di leen di sonnal, di leen di nekk di ak nga xamante mu ngi nekk di political prison, mu leen di nekk di tëj, di leen di nekk di dóor. Loolu dara, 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 xamul lu ci. Soo waxee ne léegi da ngeen soo leen di jàmfa, jàmfa du mun a woo. Xam nga jàmfa si réew mi, soo waxee ne da ngay wax ne da ngay yéene di jàmfa, du la mun a jaral. Xam naa ne time bi man de am naa si yaakaar Barrow daal. Barrow nekkul ne Barrow dafa xam ne Barrow dafa nekk si pôle ma, man dëgg laa leen di dekkal di waxal de. Dëgg boobu mu la nekk di waxal nii daal.
Adama Barrow moom dëkk bi. Adama Barrow fu ñu jëlee man sax xam naa ne, xam nga dama waaru sax. Man dama fukkanti, dama jëpp dama gis si benn political party bu dem fii nii, xam nga bourse mi ak Sinthiou Alaaji. Soo gisee Adama Barrow nii di lu ko toppee nii de, yéen ngi toog ne politicien yi de leen di nekk di def loolu, di toj seen xel yi nii nii. Waaw, xam naa ne bus driver bi Adama Barrow moo ko yor. Even Nigeria sax si boppam, Muhammad Buhari lu mun a defar si réew mi sax, lu mu def si réew mi, def si réew mi bi, lu mu ko mun a liggéeya. Am na ñoo xamante politicien di toog si réew mi di 26 at réew mi Nigeria, 16 at réew mi Nigeria. Musuma gis ne, musuma gis ki nit benn, even Obasanjo wala président yu passion si biir Nigeria 16 at, benn développement gisuma ko. Waaye Muhammad Buhari dafa ñëw si biir Nigeria daal, changement bu ko xeet, dafa defar ay tali yi, mu defar yoon yi, mu defar airport yi, mu defar lifin yi sax. Ma ne la hey, yow foo leen di nii yéen dégg-dégg yi nii fu leen di toog di xool, fu leen di nekk di toog nii ci internet yi ngeen di déglu nii ay nit yi ñu leen di bind ay fen fen ay dóol yooyu noonu, loolu ngeen di yaakaar. Bi nga doomi aadama xamul yëpp de, Yàlla moo xam yëpp. Bul tax ne kenn di la mun a nax, naxaay naxaay naxaay, bul ñu de kenn du la mun a nax de. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. I'm quitting for English. Now I have to speak for you English. From Buhari, from Muhammad Buhari to Adama Barrow, only Almighty God has chosen them to be in their leadership. They are very fortunate and luck. Even this not even for luck. They don't have even luck, they are fortune. Almighty God have given them this chance being of their leadership. Because since they was born, God have write the book for them, what they did. Because Buhari was a soldier before. Muhammad Buhari was a soldier before, and he was a leader. And after that, and stand for politics for change. When he come for change and stand leading for Nigeria, they vote for him in the office. So now when Muhammad Buhari start for his leadership, a different start. Nigerian, they never have such leader like Muhammad Buhari. Buhari himself. Buhari worked for Nigeria for 5, 4 years. It's better than all past leader in Nigeria. Buhari building airport in Nigeria. Buhari building some any pair of development in Nigeria we can we never do. Who can the enemy now? Come on, the enemy. And you go are lucky. Even Nigeria, you don't get even a political prisoner. But for Christian Buhari, you can criticize whatever you want, but nothing can change that. God has put him there. Until his time is finished, he will go. No one will come. My fantastic, no one will come just like Buhari. I'm not kidding you. Even today, even Adama Barrow in the Gambia, even he never expect himself he can be president. Adama Barrow was a real estate man. He was a real estate and business house and rental. And he was even political, but he never expect himself he can be a leader. But have God had put him there. Because when the time arrives, he be leading. Today, you can choose somebody and shouldn't think that everybody is inherited. Until again, a human being will not know. A human being, I feel sorry for ourselves, but what you know, you cannot judge by the discover. Even myself, I have qualification to run. I'm not great. I'm not great like other people can do. But I know when my time comes, I will lead small, small West African nation. But what Barrow? But you can hate someone without knowing them. When you start the reality of love, you cannot change them. Again, Wolof. Ma ne fu mu toll nii naal, xanaa fu mu toll biiri Nigeria ak biiri Nigeria, Muhammad Buhari ak Adama Barrow, lii dafa mel ni Yàlla, Yàlla, Yàlla rek moo leen ko mun a may. Yàlla lu mu leen ko mun a joxee noonu daal, kenn mënu si dara. Yàlla daf leen ko joxaat.
Yàlla daf leen ko bindal time bu gaay bu nekkoon xale sax, bu gaay bu nekkoon Yàlla daf leen ko bindal. Waaye tey nii time bu nekk nii gaa ñoo amee réew mi, waaye réew mi gisoo Muhammad Buhari time fu mu nii maa sax xam naa ne yaakaar naa ne daal Barrow dina leen second time, waaye bu ngeen ñoo koy liggéeyal te waa xam naa ne suñ média bi daal dañ ko war a jàppale daal, dina am second time soobee Yàlla. Waaye lii rek laa la mun a waxal nii daal pour ngeen xam, bu leen sonal seen bopp, ngeen xam ne lu Yàlla lu mu mën a dogal doomi aadama, Yàlla lu mu ko def loolu moo fa nekk, kenn mënu si dara. Waaye yéen ngeen fu ma leen di wax jërë ngeen jëf, waaye on jaaraama albarka, thank you.